Mooy naka la jeunesse bi def ba avancé jóge ci secteur bi, parce que fu mu toll nii ñun révolution bi ñuy woote gëm nañ la buñ la si jiitalee, buñ la si jiital du politique du dara, lu ñu gis la, lu ñu gis la. Parce que boo nee tey jii ku moom taax bi ñëwee la Bougane, ku fay liggéey ñëwee la presque mille et quelques personnes ñu ngi fay liggéey ci solde kon Bougane, parce que kooku pourvoyeur d'emploi la. Loolu la ñu soxla Sénégalais, jeune sénégalais. Parce que tey buñ nee nit njëriñ a tax, parce que tey imagine toi tey jeunes yi nekk ci dëkk bi yëpp di daw di xëy di gontu nag kan nag sa wërsëg am gis-gis ak bëgg-bëgg gi mu am ak li mu yéene Sénégal. Kon Sénégal day dépassé stade bi ñu nekk nii. Fu mu toll nii Sénégal dafa toll stade boo xam ne dootul ay wax, parce que maa ngi dégg ñuy wax ci waxu centre de formation yi wax yëpp, nit mënul formation dañ ko dépassé, parce que secteur informel bii ñu nekk nii ñun ñoo mën a développer Sénégal. Parce que lan moo ko mën a développer mooy ñu accompagner def les moyens qu'il faut, parce que boo bëggee tabax ak yeneen centre de formation perte de temps la. Am nga personnel bi, am nga professionnel yi ñu ngi fi. Tey jii ñun am nañu projet yoo xam ne mën nañ ko avancer loo mettre ko à l'œuvre pour njëriñu Sénégal. Loolu lañ ko mën nañ ko def, parce que tey jii imagine toi presque fii lu ma 3000 jeunes ñu ngi fi, presque mille et quelques chefs d' entreprise ñu ngi fi, muy mu tuuti bu mag, parce que dañuy jox matière bi ñun ñu def ko produit fini, parce que loolu xam-xam a koy def. Tey jii ñii bu ñu ñëwoon fekk ñu ñu toog ñu waxtaan ak ñun, ñu loolu mooy seen soxla, ñun ñu wax ne nangam ak nangam mooy suñu soxla. Tey jii ñun bu ñu tey jii man sama secteur bi ma nekk bu ma ci avancé un pas mun naa embaucher cinq personnes, tenir leen seen salaire, di pare di former waale par projet yi mun na yaatu. Tey jii détenu yi nekk ci prison yi, tey jii bu ñu amoon benn centre d'incubation bu mag ñu fay liggéey chaque jour ñu génnee 100 détenus indi leen si ñun, ñun ñuy liggéey suñu xam-xam di leen former waale, di leen préparer en réinsertion publique, parce que loolu dafa mun nekk c'est à une durée déterminée, parce que la fa mun nekk loo mën a xalaat bëri na, du taxaw di xalaat rek di wax di wax wax rek jëmul kanam. Parce que tey jii maa ngi dégg ñu ne financement yi dañ koy jox jeune, mais ñun ay jeunes lañ, mën a tuddee jeune. Soo dépassé ñu ne 40 ans dootoo jeune, parce que tey boobu am 20 ans, 25 ans, boo ko joxee ay millions, kooku mi ngi rêvé jënd dàll yu rafet, mi ngi rêvé noos dem buloo moom ni ñu koy waxee. Mais tey ku mel ni ma responsable soo ma joxee ay millions, maa ngi commencé de rien ba tey bu ma yegg si nii, su ma amee ko ma accompagner jox ma les moyens qu'il faut, d'ici 2025 dañuy dégg man ma nekk benn opérateur di ko noonu la koy defaree. Mag mooy liggéey mais pas xale. Tey jii imagine toi der ko boo amee 35 ans financement yi mënatoo bokk, boobu am 20 ans boo ko financé kooku mooy fooyal xaalis bi, mooy pertement bi ngeen di dégg nii, parce que financement bi du jar fenn, parce que ay xale yu ndaw lañ ko jox, dañ koy fooyee, dañ koy fooyee. Ñii dañ ciy jënd moto, ñii jënd si scooter, ñii di si louer oto, parce que amuñu ambition liggéey. Mais tey boo fekkee tey ñu mel ni ñun ay responsable nga jox ñu ko, ñun d'ici 2025 ba ñu laaj résultat, dañuy wax résultat, parce que ñun liggéey la ñu xam, dañuy fekk ñuy liggéey. Tey imagine toi lu toll ni presque 4 kilomètres canal bi ay jeunes rek ñoo fi nekk monté seen entreprise bëgg a avancer, kooku boo ko jàppalee day dem. Ñun nag luñ suñu kàddu lenn la, parce que li nga def nii kilifa noonu lay doxee, kilifa day xam lan la bëgg. Il faut rester à l'écoute. Écoute du nopp moo koy def, nopp tendre oreille la rek, mais booy déglu mooy kilifa da nga war a taxaw déglu xam askan bi lan la ñuy jooy, lan lañ bëgg, nga fexe si la fekk si waxtaan ak ñoom nga trouver solution. Maa ngi ñu lay sant nag di la gërëm, wax dëgg Yàlla tànk yi rafet na. Macha Allah.
Jërëjëf. Alors ñu ngi lay sant bu baax. Là par exemple sur 4 kilomètres da ngeen exposé seen ay meubles yu ngeen defaree ci réew mi. Lan mooy jafe-jafe bi ngeen jànkonteel depuis un bon bout de temps?
Bon, jafe-jafe yi moom buñ ko doon wax fii du fi jóge, parce que jafe-jafe yi ay étape la, dañ naan un la ba millier dañuy dem rek, parce que tey dañuy ñaan Yàlla secteur informel bi du wëy, du wëy, parce que war nañ dox tey, war nañ appeler Sénégal mu dem à l'industrie. Ñun war nañ mën a dem ànd appeler à l'industrie. Tey Chine nu mu dominer monde bi la moo tax, parce que dañoo am ñu leen accompagner ba pare ñun am nañ main d'œuvre, mais ñun am nañ main d'œuvre mais amuñu accompagnement.
250 000, boo demee ci importé di fa fay 1 million, 2 millions, te ministre dañ koy jënd normal. Ñoom ñëpp demal seen kër yi, doo fi gis suñu bagage yi, wala boo ko gisee ci couloir bi nga koy gis wala ci magasin bi. Dañuy waxante dëgg, ci magasin bi dañuy ñëw fii sax jënd ne la booy soxla ma ko, ci couloir bi laa koy doyee, parce que xam nañ duñ dugal ci ko. Loolu mooy jàppale wuñ ñu, gëmuñu ñu, dañu war a jàppale. C'est la première fois kenn ñëw ku ma xam koo xamante ni Sénégal la muy yow.
Ba pare ñu tuddee ko zéro ba un.
Waaw.
Xam nga moom lan mooy problème am? Mooy day suqali loo xam ne nit da koy soxla.
Waaw.
Mooy maanaam doomu aadama bi moom day sentir doomu aadama bi mu dox ci loolam. Xoolal ni ñu sentiree mu dox ci ñun. Pourquoi pas? Pourquoi pas?
Pourquoi pas ñoom ñi nga xam ne ñoo ci gën a yelloo? Ci zéro ba un la. Moom moo ko wax, nee na ba fa commencé zéro jëm un. Moom dama dégg ci ay waxam. Amul woon dara, yoru woon dara, di jéem jéem ba taxaw. Léegi muy xool ñu sol ñu mu leen di jàppale. Non, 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 moom waru koo. Oui, moom waru koo.
Donc yéen a gisal seen bopp.
Ñoo gisee suñu bopp ni muy doxee.
Pour changer dëkk bi.
Non.
Waaw, bu leen soxlaa ngeen bàyyi seen lépp, jël seen carte d'identité, jël seen temps, ñëw voter normalement, voter utile pour changer dëkk bi.
Mais gars yi waruñ ko woon baare bi muy dem. Xam nga li waa ji wax, nee na bu kañ a génnee day am bërëb, mais fin ba day daw ndànk. Moom bi mu génnee na bërëb, gars yi dañ ko teel a freiné. Xam nga lu tax? Moo tax ñu ne boole wuñ ko pour mu dem présidentiel. Tey buñ ko boole woon ci yooyu mu bokkoon, suñu borom da koy dimbali, parce que jeune buy dem la, jeune li ci kanam rawuli bët. Yàlla suñu borom moom mooy dogal jaamam, mais moom day am dara. Xam nga lu tax? Parce que da ko gëm intérieurement, day gis ni muy waxee, ni muy defee, doole lay waxee pour mën a jëf. Léegi nag bu loolu am, suñu borom moo ko namm na. Gars yi xool fi ñuy teg seen tànk. Kii mu ngi naan ay ministre rek ñoom it seen fii amul waaye Yàlla buy dox ne xaaral ma dem yërëm ñii. Amul, amul. Lii c'est la première fois te ñu ngi ciy rafetlu. Yàlla Yàlla barkeel.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla yokk lépp.
Ayca.